Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ci njëriñu Badar, bokk na ci njëriñ yi, ci la jullit xam naa feqi nekkoon seen biir. Wala yumxisallaahu lazina amano, suñu borom segg na yé naafiq yi ci biir jullit ñi, ba pare mu jéggal jullit ñi nga xam ne fekk woon nañu xaswatul Badar. Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, ñi ñëpp si fekk ñu ngi seet wecc ak ay bàkkaar. Wala yumxiqal kaafir yi, ñi alak yéeféer yi, rey si ñoom ñu baree bari. Am xasibutum, ndax da ngeen jot yéen jullit ñi, an tadxulul janna, da ngeen dugg àjjana, wala ma yaalamu laahu lazina jahadu minkum, suñu borom du xam si yéen ñi nga xam ne ni bu xeex ñëwee danañ nangu jihaad yi, si dañu mën a xàmmee naafiq yi ak ñeen nga xam ne ni duñu ay naafiq, ay jullit lañ dëgg, gëm nañ seen borom. Allazina jahadu minkum, ñi nga xam ne ñuy jihaad si yéen, wala yaalamanna sabirin, ñi nga xam ne dañuy muñ. Suñu borom foofu lañ leen di xàmmee, jullit yi foofu lañu xàmmee ñi nga xam ne nangu nañu muñ ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeex. Wala xad kuntum tamannawna al mawta, yéen jullit yi daan ngeen mébét dee avant xeex bii di ñëw, dee si yoon Yàlla. Min qabl an tulaquuhu, avant xeex bii di ñëw. Wala xad raaytumuhu, gis ngeen dee, wa antum tanzurun, fekk jamono boobu yéen a ngi jàkkaarloo ak moom bët ak bët di ko gis. Wa ma Muhammadun illa rasul, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba am faatoo dafa am ñu bëggoon a weddi ni ko nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen woote diine ji nekkatu fi, ñun dañuy génn ci diine ji. Ñu bari dañoo murtadoon, am ñoo xam ne dañ joxe asaka ak yu mel noonu. Wa ma Muhammadun, Yàlla nee na wa ma Muhammadun, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, illa rasulun, lu du nekkul ab yonentu, xad xalaat jiitoon na ko min qablu ay yonentu, min qablu rusul, ay yonentu jiitoon nañ ko. Afa in maata, ndax bu faatoo, aw xutila, wala mu dee si yoon Yàlla, ñu rey ko ci xeex, inqalabtum ala aqaabikum, ndax da ngeen wane ginnaaw ne da ngeen weddi. Wa man yanqaliba, képp ku weddi, ala aqibayhi, képp ku weddi wane ginnaaw, falan yadurrallaha shay'a, loolu du lor, loolu du wàññi suñu borom dara. Wa sa yajziyallahu saakirin, ñi nga xam ne sant nañ ànd ak jullit ñi gëm seen borom nekk kon seen diine, Yàlla dana leen fay. Wa ma kaana li nafsin, amul benn bakkan, an tamuuta, mu faatu, illaa bi isnillah, lu dul mu neex Yàlla. Ku gaañu rek wala mu faatu rek, suñu borom moo la rey, te am na heure boo xam ne si la kitaaban mu ajjala, dafa am heure boo xam ne ku fa ñëw doo ko paase. Am na heure boo xam ne ak waxtu boo xamante ni kenn du ko paase. Yàlla ñu fekk si lu baax. Wa man yuridu sawaaba dunya, képp ku bëgg ñu fay la fii si àdduna wala ab kiiwu àdduna, poñetub àdduna, nutihi minha, dañ ko koy jox. Wa man yuridu sawaabal axira, képp ku bëgg nag fayu alaxira ak dundu gu neex si alaxira, nutihi minha, ñu jox ko ko. Wa sanajzi saakiriin, des nañ fay ñi nga xam ne ni dañuy sant seen borom, jàpp seen diine bu baax. Wa ka ayyin min nabiyyin qaatala maahu ribbiyuuna kasiira, amul benn yonentu boo xam ne ni mosoon na fi ñëw lu dul mu ànd ak ay mbooloo, ay saxaabaam di xeex, ànd ak ñoom di xeex. Fama haanu, doy duwuñ, wane wuñ ginnaaw, lima asaabahum, si li nga xam ne dal na leen, du taxu leen wëlbati ko demee ginnaaw wala ñu weddi, fi sabilillah, li nga xam ne dal na leen si yoonu Yàlla. Wama daafu, taxu leen ñi néew doole it. Wamastakaanu, taxu leen ñi taay. Wallahu yuhibbu sabirin, suñu borom dafa bëgg ñoo xam dañuy muñ. Wama kaana xawluhum, lu nekkoon seen wax mooy, illaa an qaalu, lu duñu ne, rabbana, yoo suñu borom, ixfir lana, jéggal na, zunubana, suñu bàkkaar, wa israfana fi amrina, ak li nga xam def nañ ko te teguñ ko ci yoon, loo xam ne ëppal nañ ci. Wa sabbit aqdaamana, nga dëgëral suñuy tànk. Wansur na, nga dimbale ñaalal xawmil kaafiriin, ci yeefeet yi, nga jàppale ñu ba ñu mën a dëgër, am taxawaay, am doole pour jàkkaarloo ñoom ci xeex bi. Fa aataahumullaahu sawaaba dunya, suñu borom fay leen ci àdduna fii, was na sawaabal axira, ak alaxira fay bu gën ci fay. Wallahu yuhibbul muxsinin, suñu borom dafa bëgg ñu def lu rafet. Baax na, jërëjëf, ba suba insha Allah.